Cant ñel ne Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne moo bind mbindeef yi, dellu def ci seen biir ay yonent, dellu tànnaat sa biir yonente Muhammad, def ko muy gën jaa tedd yonent tey gën ji mbindeef, dellu def xeetam wa muy gën jaa tedd xeet yi. Xéewal ak mucc Yàlla na dotteeku ci moom ak ñoñam yaak saabaam ya mboole seen. Ginnaaw loolu nag, yonentab Yàlla bi Seydina Mawlaana Imaamullahi alayhi salaatu wassalaam, dénkaaneem yi mu waxoon démb di ko yeesalaat tey ci yoonu ñaareelam, bokk na ci wax ji nga dégg léegi. Sanga bu tedd ba nga xam ne masula dañ di ñu dénk lu baax, di ñu digal lu baax, di ñu tere lu bon. Ñuy fàttaliku ndénkaaneem yooyu di ko yeesal ci barab bi nga xamee ne ay kuutaam yéey ak kuutaayam yu tedd ya fi la ñu daan taxaw di yeesalaat ndénkaane yooyu ngir jullit ñi tënkuwaat si, xoolaat seen bopp, delluwaat ginnaaw. Sanga bu tedd ba alayhi salaatu wasalaam wax na ne maa ngi leen di dénk julli. Nee ne njaal beenu li ñuy laaj jaam bi yawmal xiyaama, nee ne julli la de, ca ponk ya mu àndal ak sarta ya mu àndal. Loola nag faw pour nit xam ka fokka mu jàng, ku jàngul doo mën a xam yooyu. Kon nañu bàyyi xel julli. Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam dénk nañu julli, ndax jullikat bu yéwénee lii muy waaj a wax ginnaaw julli gi daanaka mën nga cee mucc, ndax bu boobaa julli gi dina joxe ay meññetam. Waaye julli nag bu yéwénul, lii ci ginnaaw muy waaj a wax ci mbiru njaboot, boo moytuwul di nga ca jalgati lu bari, ndax julli ga joxewul meññet ma ñu cay xaar. Mu dal di wax ginnaaw loolu ne maa ngi leen di dénk njaboot gi de, yéen ñépp képp kenn ci yéen sàmm la. Nee ne sàmm bu ne nag xal seet nañ kaa laaj la mu doon sàmm. Nee ne njiit mu mag ma dey xal seet nañ kaa laaj ci mbiri réewam, muy président de la république wala buur la wala ku mu mën a doon wala amir la, jiitam réew daal dinañu ko laaj ci mbiri réewam. Nee ne kooku it war naa góorgóorlu ci xam li Yàlla wax mu tënk ci boppam, doxal ay mbiram ci kaw loolu, moytu nag li nga xamee ne sama borom mu ngi koy tere, def li mu digal, la mu tere mu moytu ka, góor-góorlu lu mu man ci tënk boppam ci rabbul alamin mi nga xamee ne dina ko mës a jël bés wéet ak moom laaj ka mu tontu. Keroog bés boobu jar naa sóor ci njiit moomu. Nee ne itam ki nga xam ne mu àttekat ba ne tribunal dinañu ko laaj ci ab àtteem ak naka la ci doon àttee. Loolu nag daanaka ci jamono yi ñu nekk laaj bu jafe lay doon ci atti jamono. Ginnaaw bi nga xamee ne doom aadama yi def nañu pexe ba jële fi àtteb Yàlla ak ab yonentaam ak àtteb diine, àtte bu ñu fa teg daanaka waxul dëgg. La ca gën a wér mooy daanaka waxul dëgg, ndax Yàlla benn dëgg mooy am ci Yàlla dong nga la jóge. Dëgg googu nag ku ci tënk sa bopp am nga ngërëmal Yàlla, ku ca génn sa bopp yaa ngi ci sofaan. Waaye nag ala kulli xaal ku ci jéem a ut dëgg di ko wax mooy la nga xamee ne mooy neen yey nekk ci yenn atte yi nga moytu ka, lu cay niru dëgg nga jële ko ci Yàlla te bañ kaa jële foofu. Kon nag Yàlla moom alxaqu min rabbik, dëgg daal ci sa boroom rek lay jóge. Attekat boobu dinañ ko laaj la mu doon atte ak naka la ca atte. Boroom dëkk beet dinañ ko laaj mbiri dëkkam, ku ci nekk ñu jox la dinañ la laaj sa mbiri dëkk. Bu la yeboo nga maandu te góorgóorlu te xam ne laaj bu jafe lay doon. Nee na boroom kër géet dinañu ko laaj ci mbiri këram, muy ñun ñii ñëpp ku si ne yor nga kër, ilif kër, sa mbiri kër bu la yeboo nga góorgóorlu si. Seydina Limaamu nee na góorgóorlul, te góorgóorlu bu baax a baax a baax, ndax sa mbiri kër yooyu dinañ la ko laaj. Na nga ci sàmm Yàlla ak ay digleem ak i tereem. Nee na boroom néeg beet dinañ ko laaj mbiri néegam. Jigéen itam dañu koy laaj néeg boroom këram ak lalab boroom këram. Nee na jaam bi itam ba jaam bi am, dañu ko laaj mbiri sangam naka la ko doon ottoo. Niki noonu cër yi dañu xaw xal seet nañoo seede seeni boroom ca lañu doon def fii ci àddina. Boo dellee ci alquran di nga gis ay aaya yuy dëggal loolu di kasaxal. Nee ne moom Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam nee ne maa ngi leen di dénk ci njaboot gi. Nee ne njaboot gi day xal seet nañoo womat seeni kilifa ëllëg ba taxawal leen ca kanamu Yàlla subhaanahu wa taala, di wax naan yow sunu boroom, kii day sunu kilifa la woon, mooy sunu kilifa. Nee ne masunoo digal ñu topp Yàlla, masuñoo digal ñu topp ab yonentaam.
Loolu nag looy digleeg looy tere day fekk nga xam ka, ndax kilifa yi tey dummóoyu nañu diine Yàlla, jéemuñ saa xam dara. Aha, xamuñ lu Yàlla digle, xamuñ lu Yàlla tere. Lu nekkul ci yow mënoo kaa def ci keneen. Du ñépp nag, waaye am na ci kilifa yu sàggan yoo xam ne jéemu ñoo xam lan la Yàlla digle, jéemu ñoo xam lu Yàlla tere, ba di ko xamal seen ak njaboot. Bu ko defee nag, bu ñu bàyyee wareef googu nga xamee ne ak xala bu gàllu ci seenu loos, ñu di leen ko laaj ëllëg, ñoom ñooñu njaboot googu dinañ taxawal kilifa googu di fàttal, di xamal Yàlla, wala boog di wax ci kanamu suñu boroom, ndax Yàlla gën a xam lépp. Aha, yow sunu boroom day, kii sunu kilifa la, digalu nu nu toppa Yàlla ak ab yonentaam, jëlal nu sunuy àq ci moom. Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam wax na ne bu boobaa nag sa borom ba dina régler àq yooyu, seet nu mu toll ci yiiwu kilifa googu. Nee ne benn ñaar yi dong moo fa mën a ne. Benn, suñu boroom jël ci yiwu kilifa ga jox ka njaboot googu ñi mu amel àq lu toll ni seen àq, lu toll ni seen àq, mu di ko jël ci ay julleem, yool ba mu ci amoon, ay kooram, ay asakaam, mbooleem li mu doon def ci jaamu Yàlla, yool ba nga xam ne moom la ca gañe woon, ñu di ko jël di ko séddale njaboot googu, ku ci nekk la nga ca am ñu jox la ko. Ndéem kilifa ga day góorgóorlu woon na ba am aw yiw. Bu fekkee ne góorgóorlu woon na ba am aw yiw nag, bu boobaa ñu jël ko ci ay yiwam. Wala boog bu fekkee ne góorgóorluwul ba am aw yiw, wala boog am na yiw waaye séddale nañ ko ñenn ñi ko egseegul, bu boobaa dañuy jël léegi ci bàkkaar yi ña des lu toll ni seeni àq, ñu teg ko ci kaw kilifa googu, ndéem kilifa googu desewul woon ay aw yiw comme niñ ko waxee. Loolu musiba mu rëy la. Ku dem ba saw yiw jeex ñu séddale ko, léegi boroom àq yi des nañu, nu ñuy def? Mu ne bu boobaa dañuy jël ci bàkkaar yi ñooñu des di leen ko yennil, njaaloogam doon jaaloog, naan ngam doon naan sàngaraak yu demee ni ki noonu, bàkkaar yooyu mu sa jële léegi ñu dikk kay yenn te kilifa googu nga xam ne naanu naanantew si, aha, njaaloo si, waaye nag teg nañ ko bàkkaar boo xamee ne defu ko woon ngir sàggan ku mu sàggane mbiru njaboot. Nee ni waa lu andi lii, njaboot taxawal seen kilifa di jël si ñoom seeni àq? Mu ne li ko indi nag mooy njàqareeg yowmal xiyaam, tiit ma fa nekk ba nga xamee ne ñu ngi ne jàkka ci sawara wi Yàlla doon nettali ci Alquran, muy ilmul yaqin. Léegi nag doon na aynul yaqin, ñu ngi ne jàkka ci moom, mu wóor leen ne lii mooy sawara wi nga xam ne moom la suñu boroom doon dénkaane di ñu ko xuppe fii ci àddina. Loola du woon ay caaxaan. Tey jii nag aynul yaqiin wóor na leen, ñu ngi ci jàkkaarloo ne sawara waa ngi tey. Léegi nag loola moo waral ñu tiit ba uti suñu boroom di jël di laaj seeni àq ci seen kilifa googu. Nee ne keroog tiit ma ba nga xamee ne gis nañ sawara wa, gis mbugal ya mu àndal, gis takka-takka ya mu àndal, gis ferñante ya mu àndal. Nee ne te gisuñu fen fu ñu mën a rawe, gisuñu fen fu ñu mën a mucce. Nee ne nag loolaa tax nag ñu ëlbatiku di seet lu leen mën a rawale, génn leen ci taxawaay bu jafe boobu, ñuy laaj Yàlla subhaanahu wa taala kilifa gi nga xam ne moo leen sàggane woon ba mënuñoo xam Yàlla, mënuñoo xam ab yonentaam, mënuñoo jaamu Yàlla, mënuñoo topp ab yonentaam, ñuy jël seeni di laaj seeni àq ci kilifa googu ngir mën a jële ci moom dara loo xamee ne mën na leen a muccal ci musiba mi taxaw, nga xam ne kilifa googa yaru leen woon. Kon ñàkk a yar googa ak ñàkk a xamle Yàlla ak ñàkk a teg leen ci yoonu Yàlla, loola nag moo indi loolu ñu ëlbatiku di séddoo aw yiwam mbaa di ko jox seeni bàkkaar. Jigéen ñi dal di ñëw nag ñoom itam dal di wax ne yow suñu boroom day, muy soxna ya, kii day suñu boroom kër la woon ci àddina, daan nañu dóor ngir ab lalam, maanaam bu ñu ko uyuwul ci lalam jaral na ko mu ñuy dóor, waaye nag masuñoo dóor ngir ñàkk a toppa Yàlla. La mu ay bëgg-bëggi boppam, li bakkanam laaj ci biir néeg ba ca kaw lal ba, loolu day buñ ko ca uyuwul dañu si daan dóor. Waaye nag seetlu nañu ne masuñoo dóor bu ñu toppul Yàlla, masuñoo dóor bu ñu julliwul, masuñoo dóor bu ñu oorul, masuñoo dóor bu ñu toppul Yàlla ci dara, bu ñu toppul Yàlla ak ab yonentaam. Nee na masuñoo dóor ngir ñàkk julli, masuñoo dóor ngir ñàkk sangu set, masuñoo dóor ngir jàpp ñàkk jàpp, masuñoo dóor ngir ñàkk yéwénal koor. Yooyu yépp mu ngi si doon gis ñu ciy jalgati ngir ñàkk xam, waaye nag masuñu see dóor.
Masuñoo tere it si am po ak li nga xam ne moo di pecc ak li nga xamee ne moo di ay way, lu demee ni ki musique bii ngay gis nga xam ne lu araam la, ak yu mel ni moom, ak i caaxaan ak wax ju bon. Mu ne yii yépp xamoon na ne ñu ngi ci, daan nañu déglu musique, daan nañ wax lu bon, daan nañu caaxaan, daan nañu fo ci kanamam. Mu gis loolu waaye duñu si dóor. Saa yu ñu moyee Yàlla mu bàyyi ñu, waaye saa yu ñu ko moyee cib lalam moom, mu dóor ñu. Yow suñu boroom, loolu nag ay àq la yoo xam ne moom mii moo ñu ko ameel. Gaaw yow suñu boroom, ñu ngi lay laaj nga jëlal nu suñuy àq ci moom suñu boroom kër bi. Doom yi ñëw ne yow suñu boroom, jëlal nu suñuy àq ci suñu waajur wii nag, kii day tudduñu ci tur yu gaañu baax ñi. Loolu nag du dara ci ñun tey jii. Waaw, di nga am sa doom sax tuddi ko yéefar, turu yéefar. Loolu lépp ay àq da ci am. Bu ñu yeboo ñu xam loolu, sab xarit ak donte sa waajur la te yor yu turu yéefar, bu ko jox woowu tur. Ndax sa nga bu tedd ba démb ak tey, ku ma sa ñëw andi turu ceddo mbaa turu yéefar, day soppi saw tur jox la turu lislaam. Nee na kon tur yooyu ñuy xeeb di seet sab xarit ak sab àndandoo ki nga nekkaloon ci liggéeykaay baag, aha, bu tuddee wenn tur woo xamee ne dëppoowul ak lislaam, nga ne da nga ko koy tudde, wala sax tudde nañ la turu baax, waaye nag yow yaa soppi tur wa. Bu boobaa amoo looy laaj sa kilifa fa boobu si wàlla woo. Bu fekkee ne sa waajur nag moo ko soppil boppam, bu boobaa sañ nga kaa laaj àq boobu. Nee ne yaruñu woon de te xamaluñu dara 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 ci téereb Yàlla muy Alquran. Loolu nag bari na fi lool, daanaka li gën a bari ci ñun suñuy doom njàngam tubaab kese lañ leen di jàngal, waaye seen yoon ci jàngal leen téereb Yàlla ñu xam la ca nekk ci ay digle ki tere ngir ñu man koo moytoo suñu borom jalla wa ala. Loola itam ay àq ngi si. Nee ne terewuñu li Yàlla doon tere, waaye mooy li ma wax sànq, da ngay xam lu Yàlla tere ba noppi di ko toore door a tele keneen. Da ngay gis kilifa goo xam ne faatee bu jub manukaa wax. Waaw, kon kooku manul xam lu Yàlla tere, manul wax xam lu Yàlla digle ba di ko tere keneen baa mu di ko digal keneen. Nee ne digalunu li nga xam ne moom la Yàlla digle, doon digle ay yonentaam ba fii sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee ne daf ñu bàyyi rek boyal ñu ñuy def lu ñu neex ci jëf yu ñaaw, lu bon lu ne ñu di ko def, xam na lépp, mu daldi ci noppi, waxuñu dara. Yow sunu boroom, jëlal nu sunuy àq ci sunu waajur wi. Jaam ya nag, muy jaam yu góor ya ak jébbéer ya, muy jaam yu jigéen ya, ba jaam di am, ñoom it ñu ngay wax ne yow sunu boroom, sunu sanga bi day nekkoon na fii ci démb ci àddina di ñu digal ñuy liggéey, di ñu yónni ci ay aajoom, di màgg màggalu ak di rëy rëylu ci sunu kaw, te masunoo digal ñu topp Yàlla ak ab yonentaam. Saa yoo xamee ne wàcca nañu ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyub àddinaam, mu bàyyi nu nag dal di nuy boyal ñuy def lu ñu neex. Maanaam liñ ko war a defal daal dina taxaw ci sunu kanam, di nu gëtën, taxawunu, di màgg màggalu ci ñun ak di rëy rëylu ci ñun. Waaye nag bu ñu paree ci liggéeyi boppam, moom seetul ñu ngi ci lan. Nee ne daf ñuy boyal rek bàyyi ñuy def lu ñu soob. Nee ne nag ñoom ba tey jaam yu góor yi ak jaam yu jigéen ñu ngi naan moom day xamaluñu ci li Yàlla digle dara, terewuñu ci li Yàlla tere dara. Yow sunu boroom, jëlal nu sunuy àq ci sunu sanga bi. Seydina wa mawlaana imaamullahi alayhi salaatu wasalaam ne yéen ñépp nag lay waxal, amul di woy sama baay, amul di woy sama maam, bu yaboo sa maam gën ji mbindéef. Nee ne na ngeen xam ne loola àggul ca sunu boroom. Dama leen bëgg a xamal ngeen xam ne Yàlla buur bu maandu la. Xoolul sa juddu, xoolul koo doon, xoolul kuy sa baay, xoolul kuy sa yaay, xoolul kuy sa maam, xoolul foo bokk. Buur bu maandu la. Képp ku jalgati sama boroom xal set na laa teg ci yoon. Nee ne dina fay ku ne ci ay mbindeefam yi nga xamee toggoon na leen jëf yawmal xiyaam, ku ci ne boroom àq bu nekk di nga jot sa àq. Nee ne ba nga xam ne nag tooñ ak àq dootu des ci diggante ñaar. Waaw, kon Yàlla buur bu maandu la, nañu xam loolu. Ñi gën a mën a jalgati yu mel noonu nag mooy ñi juddu foo xamee ne amaana ba fu baax la, fépp a baax, waaye dañu am ay maam yoo xamee ne maam yu ñuy bàkkale ci diine, muy ay niti Yàlla. Seeni sët sëtaat ñoo gën a mën a jalgati li ak seeni taalube yi nga xamee ne amuñu dégg ci njàngale mi nga xam ne moom la nit Yàlla yooyu defoon, wala boog dañ cey tànn la nga xam ne moo dëppook seen bakken ñu nekk sa.
Daanaka boo gëmee diwu jeex na. Léegi mel na ni garantil na la sa àllaaxira. Diwu mënul garanti boppam bay garanti keneen. Li muy garantee boppam mooy jëf ju baax, yërmande Yàlla yóbbu ko. Manul garanti boppam bay garanti keneen. Kon amul kenn ku mën a garanti kenn. Yàlla daal buur bu maandu la. Ku jub jaar ci yoonu njub, boo ko ujjee mu fay la. Ku fa dem nag yóbbu fa àqi doom aadama yii, ah, bu boobaa nag bul yedda ku dul sa bopp, te xam ne di nga dajeeg buur boo xamee ne bu fa taxaw naaka maay doomi diw ak maay sëtëb diw. Àq moom ku ko mën a gàddu, koo mën a doon martyr ngay shahid ci lislaam. Nañ ko fii shahid ci lislaam, moom ci boppam Yàlla jéggal na ko lépp ba mu des àq. Kon nag laay Mamadou mu ngoogu sanga bi nee ne avertir nañu ñun ñëpp, man ak sama morooma ci yam, man ak sama morooma ci yam. Nee ne borom bi day buur bu maandu la de, xal set naa fay ku ne yawmal xiyaama àq ya nga xamee ne moom nga amee loon ay jaam, jaam bi lu mu néew néew te jéggalu la ko. Bu boobaa nag fexeel ba xam loolu. Te nag ku ci ameel nit àq bu layee boo nga dem si moom léegi fecceeku ci moom, ndax àllaaxira dërëm amu fa, diinaar amu fa, rial amu fa, franc CFA newu fa, euro newu fa. Bu fa newoo nit amu fa jariñ. Lan la ñuy fayante mooy sunu yiw. Kon yiw yooyu nañu bàyyi xel bu baax ci ne mën nañ cee sonna lool fii ci àddina, waaye ñu dem àllaaxira ñu di ko séddale. Moo tax moom naka jekk mag ñi jële nañ ci moom, fu mu masaa toog danaan alaay moytu leen a sonna ak way sonna yi, ëllëg ngeen ñàkk ak way ñàkk yi. Li koy gën a indi bokk na ci lii, lenn na ci li koy indi lii ci la. Nga gis ku sonna lool ci jaamu Yàlla am, guddeeg ëccëg mu ngi sellal lu ne mu ngi koy def, waaye nag mu ngi gàddu àqi kii, mu ngi lekk alali kii, mu ngi si jabari kii, mu ngi def nii, mu ngi tooñ kii, mu ngi saaga kii, mu ngi jëw kii, mu ngi jalgati lu ne. Jaam Yàlla yi ñu ngi sonn ci seen jaamu Yàlla, ëlbatiku di ko yàqaat feneen, waaye ñaxa benn ba noppi keneen di ko jariñoo. Ma wax ne jar naa moytu, nañu góorgóorlu ci loolu. Looloo tax Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam, gis ngeen ni mu yaatale fii ci mbiru àq. Looloo tax nag ñu war ko bàyyi xel. Ah, loolu mooy li nga xam ne moom lañu tànnoon ci li nga xam ne moom la wax ci ak tënk nag, ndax buñ ko doon faram-fàcce, xam ngeen wax yonente la sallallahu alayhi wa sallam, du ñu fi mën a jóge. Lii mooy waxi démbam, waaye lii it mooy waxi teyam. Kon mbokki jullit ñi, loolu mooy dénkaani Seydina wa Mawlaana Imaamullahi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ñaan Yàlla sama borom ba subhaanahu wa taala julli ci moom ak ñoñam yaak saabaam ya mboole seen.